Nag yéen a xam Chine, Japon, Inde, yéen a ngi Dubaï wala France, nuyu naa leen itam. Ça Pape Malick wàññi nañ ko de ba pare jox ko convocation ni ko nu wuyu si suba.
Waaw, gis nga, day wane rek li nga xam ne moo amoon ci affaire Madiambal. Maanaam danañu la déglu ba nga xam ne da ngay dugg, dañ laa war a déglu, war la convoquer. Tàbbi na, dem na ci police bu nekk wala dem na fenn fu nekk, mais waxaguñ la dara. Da ngay xaar. Léegi nag nga dem di man mani di dem. Tey bu fekkoon ne bi ñu teree Pape Malick, bàyyi nañ ko mu jaare fa daw. Après ñu ne lan lay après nan noo jotuma ci. Te alors que gis nga moo tax la même chose. Xam nga régime bi ak loo leen mën a waxal, da nga leen di nangul seen maandu. Mooy li Ousmane Sonko doon wax, l'art de gagner en ayant raison. Loolu mooy li nga xam ne mooy am, mooy booy am tamit teg ko ci dëgg. Lu dul dëgg nga xam ne fii nga yem, nga bàyyi ko. Respecter principe bi nga xam ne moom la principe bu droit wax avant dara, mooy bàyyi coupable moo gën fuuf te innocent. Te noonu la demee, ndax koo yàq àddunaam nag mu yàq sa alaxira. Man bu dee Pape Malick Ndour, dafa am ay faits yu fi am. Ay nit toog, nga nekk ministère de la jeunesse. Ousmane Sonko wax, nga génn ca na nga ko tontoo. Bi nga noppee ñu dégg ñu ne ñi ngi recruter ay nit. Lay na nag. Bi ñuy mbir yi di am mooy jël na ay kii daal di wane ne lay na ñooñu daf leen doon jël pour di leen xëyloo. Mais ci buñ lay nettali ni nga xam ne noonu la ko noonu la gars yi doon waajale recrutement boobu, ci ngay xam ne am na yaa anguille sous roche, surtout ci boppam niñ lay waxee naan la ñu wut leen la wutloo leen ay certificat de résidence.
7 heures ba 16 heures ñu ngi banque bi moo lay woo, bu la woowee ne la nga indi
ñaari bakkan.
Yaa ngi gis. Léegi bañ nee génn, Pape Malick Ndour si biir loolu daf ñoo woolu appel. Ku nekk mu ñu woolu appel. Banque bi moo lay woo, bu la woowee ne la nga indi photocopie carte d'identité, dem si chef de quartier bu may la résidence.
Certificat de résidence.
Nga ñëw parce que da ngay ubbi compte bancaire, si lañ leen war a virer mois yi ngeen liggéeyu, parce que mois yooyu yëpp dañ leen ko war a fay.
D'accord.
Yaa ngi comprendre? Léegi ba ñu waxee loolu, ñun ñëpp ñu yeewaat 7 heures, 7 heures ba 16 heures ñu ngi place de l'Indépendance.
Di xaar Pape Malick.
Di xaar kii renouvellement de bancaire yi pour ubbi compte yi. Bañ defee loolu, ñu ubbi, ñëpp ubbi compte. Ñuy xaar fay paiement yi, ku nekk di xaar sa paiement, gars yi ak affaire yooyu. Boo yi, man waxuma ñun, mais boo yi nga xam ne tey ñoom ñoo si doon rey seen bopp. Di kërti kërti. Pape Malick Ndour, groupe bu nekk 10 personnes, groupe bu nekk mu envoyé trois personnes seen salaire. Groupe bu nekk trois personnes la ñu envoyé seen salaire.
Ok, au lieu de 10 personnes.
Au lieu de 10 personnes, mais trois personnes. Léegi leneen lépp mu ngi ko garder ci boppam. Mu dig nit ñi ay moto. Ñun au passage ñeme naa tudd turu kenn, guy gi. Parce que dig na ko ay moto. Dama koy woo téléphone sax nga dégg, bu dee mu ngi si kii bi nga dégg. Ay moto.
Xam nga lu ci am solo mooy accusation yu mel nii. Ay nit dem di torturer nit. Biñ koy torturer, mu wax ne liñ koy wax dañ ne ko élément Pape Malick Ndour la. Foofu nag yoon mooy enquête. Xam nga avant tout ñooñu suñ leen xàmmee danañ leen jël teg leen banc d'accusé. Xam nga nag man damay bëgg rek jiital maandu ci lu may nekk. Taxaw ne élément Pape Malick Ndour la, mën na laa bañ a def élément Pape Malick Ndour. Donte nag looloo tax ñuy wax enquête. Moo tax foofu it bu nit taxaw ne est-ce que tamit mën ngaa wax ne bu dee ci wex foofu nit mën na nekkaat ci biir parti am ak moom jafe-jafe. Ndax gis nga bi Mame Mbaye Niang bi mu njëkkee génn mooy ci affaire Prodac bi, am na fu mu génnoon di wax ba ne rapport am na, mooy fi mu ko njëkkee waxee di ci tuumaal Amadou Ba mi mu bokkal parti ne moo ko saboote. Ablaye Diouf Sarr, dégg nga li mu wax, mooy bi mu bëggee dem mairie de Dakar da ngay jóg mu ne moo ko saboote. Maanaam foofu it bu ñu wax rek ne ñëw nañ ne élément Pape Malick Ndour laa rek ñu jàpp ko te ci loo xam ne lu enquête wanewut, parce que mën naa am ku mu bokkal parti wala keneen ak keneen ak keneen ñu dóor waa ji ba pare taxaw di ko wax, parce que àdduna moo tëradi te lu ci nekk nañ ko jiital ci maandu. Man dama jàpp te régime bii lépp lu muy def na góorgóorlu ba teg ko ci maandu. Parce que man Ousmane Sonko xamantuwuma ko nii, man du ma tëb tëb rek topp nit wala nangam ak nangam. Xool naa ko biir, xool naa ko bitti, xam naa ne feek mi ngi teg mbiram ci yoon. Nit du man ci moom salaam ñaari salaamaaleykum. Lu leer laa lay wax, samp mag ñi la. Su ma ko waxee nag am na yoo xam ne mënoo ko expliquer nit ñi ñu koy gisee nii, mais li ma lay xamal ne mooy su dee nit it suñ borom am na lu mu ko may, Moo tax lépp lu Ousmane di def wala lu mu bokk wala ku koy jàppale, na nga fexe ba teg say mbir ci yoon, ci dëgg. Te xam naa ne bettuma ci moom ne day continuer di teg li muy def ci dëgg. Te loolu mooy li am solo, parce que ñun ñëpp avant tout Yàllaa ñu bind. Maanaam ak mbaay ba mën naa nelaw ci ñun, nga mere kii muy opposant, comme li nga wax, def conspiration, mu nekk complot. Mais li am mooy am na ay nit yu taxaw kidnappé Pape Malick Ndour di ko dóor. Biñ koy dóor, nee na séen na ay takk der, jàpp ne fa lay mucce dem ci ñoom. Ñooñe biñ ñëwee, ñu ne ko pour ñooñu mën leen a bàyyi, ñu ne ko ay élément Pape Malick Ndour lañ. Xam nga yooyu tamit wax la. Pape Malick, ay nit a taxaw ci li Pape Ablaye Touré wax mu cité, parce que pourtant yow du yow rek yaa nekkoon ci gouvernement bi. Mu ñu tudd la, lu tax ñu tudd la? Ñooñu nag suñ leen kiyee, xam nga bi ñu xasee wax takk der rek, xam nga mbir yi dafa mettiwul. Maanaam li ñu war a enquête nii, ku yaakaar ne dafay doon lu compliqué comme liñ koy foogee, du ne demee noonu. Xam nga bu ñu xasee wax takk der, takk der moom bokkut ak Moussa Bane mu génn. Takk der am na tur, am na sant, comme ni ko Moussa amee ma amee ko. Waaye am na lu ko immatriculé, yére yi muy teg am na loo xam ne ma nga fa. Ki nga xam ne mooy monté jour tel, soo jëlee journal bi, maanaam jour tel kan moo monté woon, kan la fa fekkoon, xam nañ ko. Sa responsabilité, maanaam du ñu génn, bu ñuy doon génnee fourgonnette suñuy taxaw, bu ñu xoolee ka fa monté, ki nekk ci kii bi, bi muy dugg ku mu romb, ñu ne jour tel la, kooku la ñuy woo. Parce que bu ñuy wax bay wax waxu militaire moom, pour man c'est carré. Loolu moom yaakaar naa fa la dëgg di gën a gaaw a génne. Ku yaakaar day compliqué, du compliqué. Suñ leen woowee, am na ñu indi woon Pape Malick, nee na fa lañ nekk, parce que bi ñu xëyee, xam nga Pape Malick dafa wax sax ba wax ne même bay wax ne bi muy onk sax am na benn gendarme bu ko doon wax Massa.
Pape Abdoulaye Touré.
Ba astafurlah, Pape Abdoulaye Touré, gendarme bu ko doon wax Massa ba wax turam. Kooku am na ci benn brigade boo xam man ay mbokkam mas nañ maa jokk, nga xam ne dañ ko rétrogradé ci jamono boobu. Dañ ko maanaam dañ ko sonal, parce que dañu mujj sax collé ko motif. Am foo xam ne benn ñag buñ jàppoon ci benn brigade, ña ko jàpp, maanaam tey ña ko waroon a wattu, ñu ne kooku moo leen seefe woon, waa ji rëcc. Bi mu rëccee moom lañ ko imputé.
Te taxawal, gendarme bi doon wax Pape Abdoulaye Touré Massa.
Massa, waaw.
Bi mu koy
bi mu wax, man am na ci koo xam ne mbokkam woo na ma ci xat-xat yu mu nekkee woon jamono boobu, mais comme affaire kii la, bëgguma ci woon a sore parce que tamit loolu mënoo koy ci jamono boobu ñu ngi boobu Macky Sall jógee gu fi ak yooyu. Ku mel noonu, comme am na identifiant bi mu koy wax, xam nga ci laa ne ko sax pa yenn saa yi sooy wax sax nit baax ci yow, surtout jamono boobu, bul sax fisal ne diw sax xarit la wala nangam ak nangam. Gis nga dama koy wax, gis nga même Ousmane, loolu bari na ñum dal. Ousmane, Oustaz Mbacke si la mi ngi ko doon nettali bis, nee na Ousmane demoon na ba ñenn ñi booy ñëw di ko xam pour di laaj numéro, am na numéro boo xam du la ko jox, parce que day xam ne ñu ngi koy kii pour protéger la. Man am naa sama benn xarit bu nekk Siin, Babacar, Pastef la moom sax, moo tax ma nekk Pastef yu mu daan jox. Mais bi mu ñëwee moom, bi muy ñëw Sénégal fii pour jàppale si Ousmane ci mairie Ziguinchor, moo ko andi. Mais jamono yooyu la fekk sa waay nekk ci xat-xat. Bi mu ñëwee Sénégal, Ousmane recevoir ko. Moom mbir mi dem na ba naqari ko, ba mu mer ko, parce que tamit ku mu doon yow du yow, mais dina luñ ko ci kumpa. Te la ko Ousmane doon bañal, looloo ko mujj dal, parce que ay jafe-jafe yu mu am ak nit ci lañ profité ba dugal ko ci kaso bi. Moo président Diomaye ñoo bokkoon fu ñu nekk. Man bi may dem di seeti président Diomaye, ñoom ñaar laa seeteendoo, ñoom ñaar laa wutandoo seen ñaari permis. Bu ma yeggee Xisnul Abraar laa leen yóbbul, teg ko ci loxo Babacar, ne ko dee leen ko kii, ndax xam naa li ci sëñ Touba wax. Man bi may wax ak mujj na Babacar def lettre, maanaam bi loolu bi ko meree, mujj na def lettre wax ne sax bàyyi na politique ak yooyu yëpp. Mais ndekete bi mu duggee wax na ma ne président Diomaye dana ko Babacar ne ko loolu ba ko Sonko pour te protéger la woon, maanaam nekkul woon ne Ousmane da laa bañ a gis wala nangam, mais jamono yooyu daf la bëgg. Te boobu Ousmane teel na xam fi ñu jëmoon ak moom, muy dund loolu parce que bëggul nga xam ko wala nga nangam nangam. Yow ñaata nit ngay xam ñoo xam ne man am na ñetti entreprise yoo xam ne lu mu néew néew, su ma xoolee li ma fa daan am chiffre d'affaires, yenn saa yi mu ëpp 8 millions, yenn saa yi bu tuutee ba tuuti 3 millions la. Mais mujj nañ ñaar yépp ñu dindi fa samay kii, ay miettes laa fay mujj di am. Lu mënta ñàkk, xanaa bu ñuy wër lu jafe loo xam ne nii maa ko gën a mën a am, ci lañ may doog a woo. Pour ma wax la rek fi ñu tolloon ci réew mi ci ay xat-xat, maanaam koo xam ku nekk mu nekk ci danger, loolu dafay li nga xam ne maanaam mooy am ci mbir mi.
Te noonu ni ko mbaa oustaz Mbacke si la waxee, noonu la mbir mi demee. Mais mbir mi enquête la. Ku yaakaar ne day jafe, jafewut. Fu ay takk der xas nekk, bu ñu leen laajee léegi ñu wax bis boobu ñan ñoo fi nekkoon. Bis boobu bu fekkee ne am na ay nit yu leen fa indi, ñoom danañ leen xam. Parce que ñoom bu ñu mënta wax ñi fa indi ñooñu ba déposé ko, bañ jàllale si ko gendarme brigade bu Foire, parce que camp ci camp bi la, camp Leclerc, après yóbbu ko brigade bu Foire, yooyu yëpp trace la. Kon problème bi mooy Pape Malick moom dugg na ni rubba. Waaye nag na ko enquête wane. Bis bu ñu demee ba jàpp ñooñu ñim kii, danañ leen enquête, ndax biñ leen di woo ci liggéey lañ leen kii. Boo defee confrontation léegi tey nga gis te dana yegg foo xam ne nit ñi nga xam ne yow li la ci concerné bariwut, nga wax li xew dana atténuer sa cas. Bu ko defee ñu xool les commanditaires wala nangam nangam, loolu déjà début de piste la. Beneen bi mooy li nga xam ne tey mooy démb bi muy dem, comme ni ko Moussa waxee, mën na am test sa gàllaaj, test sa gàllaaj, sol meles. Te gars yi fi ne nii nag moo tax gis nga ni réew mi yëngutoo nii. Baye boo ku ne def ndànk. Man après démb laa ko xam. Dëkk bi dañ fi sotti lu ne pour bëgg a mucc. Coow yi nga fi gis yii di jóg ak sama bos ak bu sa keneen ak leneen li dal ñii ñëpp, nit ñi li leen di wax loo leneen la. Non, dama lay def dama, non, man damay ceddo, man xam.
Man xabtal dafa commencé am.
Non, man te Yàlla xam na ne.
Waaw.
Liggéey naa ci lu ne. Gis nga barki démb dama toog ak kii imam Silla, Babacar Silla, mooy émission bi ñu def solution. Y a des choses yoo xam ne doo koy bëgg di wax. Xam nga ñun borom yi yëf lañ quoi. Yàlla dogal na ñoo ci amut sax soxla, ñoo ko sax bëggut a am, mais am nañ lu ñu Yàlla may. Dama toog léemu la rek comme ni may def nii quoi. Léegi li ma bëgg a def, am na lu ma doon def. Te du ma kii, Yàlla def mu tombe quoi, affaire yi paan. Maa ngi tooñ Babacar Sylla, bi ñu paree muy reetaan quoi, mu naa leen léegi la fi def yi fi ceddo affaire yooyu quoi. Bi ñu paree affaire yi bañ a kii, ma léemu ba pare daal ne technicien bi doxalal, affaire bi dox, affaire bi tombe quoi. Mais du dara, xaw ma dara, dama ko doon tooñ ni rek, nappe la. Mais li ma ci xam démb, dafa am ñoo xam ne dañ ma woo, dañ dama surtout yéen ñiy défendre dëgg wala ngeen di défendre régime wala ngeen di nangam ak nangam, wala ngeen a toogati def leen nangam ak nangam ak nangam. Mu ne bi lii tax dëkk bi jax ba dootuñ tal ñële. Mu ne ma semaine bee laa la doon woo, jotuma la. Mais après ngay comprendre. Man fi mbir mi yem nii démb, dama ci sant Yàlla. Loolu doy na sëkk, jarut may continuer. Waaye yow laay wax ak ndaag ak keneen ak keneen ak keneen, mboolem kuy wax nit ñi di la dégg wala nangam ak nangam, bay boo nga jël say matuwaay. Bëgguma woon sax te xam nga tey bi ngay baalu di ko wax nii ak yooyu naan nangam ak nangam, dafay am leneen lu muy niru, day mel ni da nga naan lii te fekk na da ngay ñëw rek teg. Mais ci yu mel nii dama bëgg nit ñi xam ne lu ne nit ñi kuy génn sa kër da nga léemu loo xam. Loolu daal laay wax nit ñi. Waaw.
D'accord, mbaa du xabtal kon dafa am. En tout cas de am na man de
man daal kuy génn na nga
am naa sama benn mbokk ñoo jàngandoo woon daara. Xam nga ñun bi jamonoy daara ja daal, pël la nag bu ma sonal, mu sonal ma lool. Des fois dafay toog ba si yàgg, nee na su ma gëjee dégg daf may woo, day insister. Man daal may gis muy insister, yàq sama nelaw. Woo ko, mu ni ma: "Xam nga lan laa lay yëgal, Mbàkke, dëkk bi yëngu na." Nuyu naa ko bu baax, xam na boppam.
Ah, da ngay gis gars yi naan ñu Kenn du wax daan sotti glace.
naan ma nee na ma xoolal, naan ma déedéet, mu naan ma. Non, si, Si.
Xam nga glace lañ daan sotti.
Si.
Te glace gi bu njëkk da nga daan am mën a wax ne diw ñi nang nga jékki-jékki ñu naan la ñoom biñ ci tollee coow li, coow Sonko yi, ah, fii la ñu fekk de. Da nga daan ñëw au lieu nga gis ay oto yu officiel nag, dama koy bañ a tudd, nga gis leen ñuy sotti glace ci tali.
Ndeysaan, dama
Tey kooku bu demee ba amatul pexe ku ko, te bu njëkk bu ñu daan sotti glace, minuit lañ koy sotti, une heure.
Doy na waar.
Surtout ñun ñu dëkk bi.
Nañu moytu.
Tey jii ñooñu ñu ngi sotti leneen lu dul glace.
En tout cas
Xam nga man dama lay wax fii, koo xam ne doomi ku baax la, kooku mas naa nekk maire fii ci dëkk bi. Sama damay bañ a joxe indice bi du trop, gaañu na sax ndeysaan, amoon nay jafe-jafe ba nekkoon France. Kooku xamut Sonko, bëggut Sonko. Mali la am góor gu baax gu nekk, góor googu sax moo doon ñaanal IBK. Xam nga yu mel nii du ma koy faral di waxtaane. Ne ko jëndal, ne ko diw Ajaa, du ma wax sant bi, jëndal nag sàngam nga def ko nangam ak nangam ak nangam. Mu ne ko man luy sama yoon ci Sonko? Mu ne ko kii bisa ngi ñëw danañ ko def loo xam ne bakkanam mën na cee dem.
Te li gën a am sens sax mooy bu boo gaawut da ciy dem, te bis bu ci bakkanam demee da ngeen am 15 ans de bain de sang. Déglu ma bu baax. Ndax loolu la ko góor googu wax. Li may wax nii, Mami Samb men xam na ki may wax. Soxna soosu naan ko nii ak ne sëriñ bi ci boppam moo ne ko génne ko. Moom moo dem jëndal boppam loolu, te bëggut Sonko, xamut Sonko, faralu ko woon sax. Te mi ngi tey seetaan fii, mi ngi may dégg. Adja nangam la.
D'accord.
Man sama bopp, ki ma lay wax, mayoon naa ko njëkke pour ma wax la ne maanaam ci ni mu demee. Te yooyu ña doon def loolu pour nangam ak nangam, yenn saa yi Yàlla moo lay tombele ci yoo ñoo xam ne duñ la xam, dañ lay yéene. Xam nga Sonko, bu ñu demee ba nit nekk Mali listaxaar pour tout, te ñoom Mali ak yeneen dëkk yi, ñoom dañu fonk Sénégal. Xam nga lu tax? Dañ ne Sénégal masuta sombre, masta xam li yeneen africains yi di xam, l'exception Sénégal. Malgré ay Maliens lañ, mais dañoo bëgg mu continuer. Kooku moo dem ba woo nit ne ko defal nangam ak nangam ak nangam. Ndegam ñooña nag ñoo daan def li ñuy def, di sotti glace ak di nangam. Tey bu ñu leen jàppee seet te dañoo yor xaalis 1800 milliards. Non, dama koy wax rek, ku ko yor loo jàpp ne.